حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، ساختنا مرارا لا.
Yaasi mooy xawsul baraaya Abul Abbaas Ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi qirtaasi. Ku bëgg Seexuna Tijaani mooy ruuxul wujuudi wa qutbul kawni markasu mooy mu middu sirru saari ila naasi wala madadu sirru saari ila naasi. Seexuna Tijaan yaay xaqiiqatul kawni maana sirri majmau faydul ilaahi bila labsin wala baasi. Ku bëgg Seexuna Tijaani aani Tijaani taajal aarifiina wa man bisaabi'il fadli min irfaani ilkaasi. Seexuna Tijaani wa man mahabbatu diini wa xullatu aqli wa ruuxi wa julaasi wa ahdaasi.
Munoo koo xaar. Ñu ngi ñaan képp ku bëgg Yàlla, bëgg yonti Yàlla Muhammad, bëgg Maolana Cheikh Tidiane, nga toog déglu Imam Modou Sarr. Man li ma naroon a wax moom su ko waxee incha Allah dina gën a jot, wuma ci benn werante. Bu kàddu gi daanoo incha Allahu taala lañ cay teg, bu fekkee Serigne Ibrahima Seck yewwee koogul moo ko cay teg, ñu daal di def ñaan ba déwén ak jàmm incha Allahu taala. Su ko defee imam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, ñaan suñu boroom mu bala ñu jéggal ñun ñëpp te xërtal ñu ci boppam, nungul ñu suñuy xeeti jaamu Yàlla yépp, tëbbuñu ci faydu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu. Di sant Yàlla bu baax ci jataay bi ñu defoon daaw, doon màggal guddi gi. Suñu boroom wërsëgal ñu ñu bokkaat ci jaam ñu ko fekkewaat ren ba toogaat fii di ko defaat. Yàlla nañ ko gën a teewe ay at yu bari te suñu boroom nungul ñu ko. At mu ne nag ñu gën a yokk ci biir, gën a yokk ci biti. Mu mel ni guddi gi dañ ni mooy guddi laylatul kadmiya, ne fii di ko leeral xaju fi. Ñaare bi it mooy ñépp xam nañ ni guddi gi mooy guddi gi laylatul kadmiya, te kadmiya ab garaat la boo xam ne dañ ko ràng Seydina Cheikh ba pare nag nëbbu ko. Kon kooku jërul waxtaan, ndax boo ciy wax it lenn ca ngëneelu Seydina Cheikh rek ngay wax, waaye wax ci maktum moom ñu ko Yàlla jagleel xëy na bariwul. Léegi Seydina Cheikh dafa am lu ko maamam jox. Loolu ko maamam jox, bi mu ko ko joxee ba pare daf ni ko képp ku la ko laaj gaaral ko sart yi te jox ko ko. Noonu lay rogalaatee ba agsi ci ñun ñii. Suñu borom wërsëgal ñu it ñu bokk ci ñi nga xam ni Yàlla sànni na ko ci seeni xol, ñu dem seeti muxaddam bu leen doy mu jox leen ko ñu di ko liggéey. Loolu ñuy liggéey nag du lenn lu dul ñetti was, te ñett rek a am ci kaw suuf: démb, tey, suba. Moom rek ngay waxaat ba keroog àdduna yi tukki: démb, tey, suba. Istixfaar, salaatul faatihi, laa ilaha illallah. Ñett yii mooy li ñu Seydina Seex jox.
Jéggalu Yàlla suñu boroom suñuy bàkkaar yu bari, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom moo tax Yàlla bind lépp looy mën di gis ci kaw suuf. Boo paree bàkk ko ci turam wu màgg wi, kennal ko moom Yàlla. Ñett yii la moom la ñu Seydina Seex jox. Bu ci nekk nag, ndax alquran indi na ko wala déet, wala sunna indi na ko wala déet, wax nañ ci, waxati ci, waxati ci. Ñu ne ñu woon léegi nañ jéem a wax ci ñett yooyu. Bu ci nekk luñ ko mën a indil lay ci alquran wala ñu indil ko lay ci xadis. Ñu am yenn yu ñu tànnoon ci ay xadis yoo xam ni yenn yi day wax ci istixfaar, yenn yi di wax ci salaatu ala nabi, yenn yi di wax ci hayla la. Bu ci nekk nag daanaka ñaar rek, ñaari xadis lañ ci indi ndax guddi na. Yonent bi suñu borom subhanahu wa taala moo njëkk a wax ca suratu Nuux ni dee leen jéggalu seen boroom ndax moom mooy jéggalaa kon bi. Waxaat ci suratu Muhammad: fa'lam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li zambik wa lil muminina wal muminat. Kon benn buur rek moo am muy Yàlla, waaye nag nañu taqoo di ko jéggalu ndax mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Istixfaar li ko alquran indi kenn xamul num toll. Bu dee lenn ci xadis, xadis ñëw na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni: tuuba liman wajada fi saxifatihi istigfaaran kathiran. Nee na texe na, texe ñeel na ki nga xam ni faatu na ñëw ci kanamu boroomam, ñu xisaab ko, xool ay dossier am, ñu fekk ci istixfaar yu bari. Nee na kooku texe ñeel na kooku. Istixfaar yu bari nag, yaakaar naa ni képp koo xam ni jël nga salaatu faatihi, donte ne 3 fan la, sa istixfaar bari na. Ndax boo 100 yi ngay def suba ak ngoon ak 30 yi ngay def ci wasifa wi, am nga 250 lu mu gàtt gàtt gàtt. Loolu nag boo yoree tarixa bi liggéey ko ba waxtu wasoob suñu boroom nga wuyu ji say dossier, yaakaar naa ne istixfaar dana ca bari. Kon buñ nee taalibeb Cheikh day texe, lii rek boo ci sukkandikoo da nga koy daal di nungu. Kon nit ki fu mu toll dafa war di taqoo di jéggoo boroom, di jéggalu boroomam, ndax jéggalu sa boroom bokk na ci li nga xam ni mooy fóot nit ki ba mu set. Te bu xasee fóot nit ki ba mu set nag, lépp da koy dëgg, maanaam lépp da koy wuti moom, muy alal, muy njaboot, muy lu mën a doon. Ca nañ ko waxee ca sóoratu Nuux, guddi gee tax. Xadis ñëwaat na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni: walladi nafsi bi yadihi law lam tuznibu la dhahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuuna fa yastaghfiruuna allaha taala fa yaghfiru lahum. Mu ni giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne, sama ruux ci loxoom la ne, su fekkoon ni du ngeen di tooñ seen boroom di def bàkkaar, Yàlla da leen fiy jële indi ñeneen ñoo xam ni dañuy def bàkkaar di jéggalu Yàlla, Yàlla di leen jéggal. Kon Yàlla ci boppam moo bëgg jaam bi di ko fàttali ko jamono ju nekk. Su defee loo xamante ni bokkut ak li ko boroomam digal, mu yëg ni moom wàcc na yoon, mu toroxlu ci kanamu boroomam. Loolu la suñu boroom bëgg ci jaam bi. Man lazima al istigfaar jaala allahu lahu min kulli diixin wa maxrajan wa min kulli hammin farajan warzuquhu min xaysu la yaxtasib. Xadis bi nee na képp koo xam ni taqoo na istigfaar, nee na Yàlla dina ko defal bépp xat-xat bu mu nekk, Yàlla da ko cay génne. Kon nit ki bu taqoo istixfaar, coonaam day jeex àdduna. Bépp yitte it boo xam ni yitteel na ko, day gis ni Yàlla da ko cay defal ak wuññu, Yàlla da ko cay defal ak jàppandal lool, te da koy wërsëgal foo xam ni du sone sax di kër kër yi, day jàppandi yomb.
Kon yooyu buñ ko jukkee ci istixfaar, dañuy daal di tey xadis yu wér la yoo xam ni téere xadis yu bari saxal nañ xadis yi. Kon istixfaar ci xadis mi ngi noonu. Nga jël salaatu ala nabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a yey ci nit ñi, ki gën a yell ci nit ñi, ki ci gën a yey ci man yowmal qiyaam mooy ki ëpp lu muy julli ci man. Awla nnaasi bi yowmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan. Nee na ki gën a yey ci man ëllëg yowmal qiyaam mooy ki ëpp lu muy julli ci man. Ndax ki nga xam ni saa bu xëyee werd wazifa, ngoon mu werdaat, taqoo ko giirub dundam, gën koo bare lu mu julli ci yonent bi du yomb de. Kon li Seydina Seex wax ni, li ñu wax ni Seydina Seex nee na ëllëg taalibe cheikh yi ñoom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy bokk dëkkal ci aljanna, xadis bii da koy wéral. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bu leen def sama xabru, maanaam ci misaal ñëw rek nekk ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam taqoo fa rek ngir yaakaar ni foofu rek nga mën a jullee ci moom. Fu ngeen mën di nekk, bu ngeen jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi dina ci jot. Laa tajcalu qabri ciidan wa sallu alay fa inna salaatukum tablughuni xaytu kuntum. Nee na fu ngeen mën di julli ci man danaa ci jot. Fu ngeen mën di nekk, bu ngeen jullee ci man rek, julli gi ngeen julli ci man dinaa ci jot. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allaha alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Yonent bi nee na amul kenn ci yéen koo xam ni dina ma nuyu lu dul ni suñu borom dina ma delloo sama ruux, ma fay ko nuyoo ni ko wa alayka salaam. Kon saa booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ak yonent ak malaayika yi ànd di julli ci yow nit ki. Ñun ni benn salaatul fatiha boo liggéey, suñu borom da cee tëgg malaayika, malaayika boobu day sàbbaal boroomam ba keroog bisu penc. Moo tax téeméeru salaat, benn peru salaatu fatiha kenn mënu koo xiyaas ba ni nii la toll, ndax malaayika du toqi, du sonn, te du wax, maanaam li muy jaamu Yàlla, Yàlla da koy nangu. Te loolu yëpp yow mi jàng salaatu bi yaa ko moom. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ngëneelam moom it neexut a takk. Boo ñëwee ci kalimatu laa ilaha illa allah, dégg naa ci làmmañu baytaala xaar mu ni mboolem ëttu diine yi ñoo bokk lenn lu leen samp, muy kàddug laa ilaha illallah. Ku ko ci bàyyi nee na sam ci daanu. Mu ne waaye nag li ci gémmiñ mooy boo nee laa ilaha illallah teg ci keneen ku dul Muhammadu Rasulullah, nee na loolu gémmiñ la ci. Loolu seetaan naa kasetu baataa xaar mu wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni zikkar yépp bi ci gën mooy kàddu googu, kàddug laa ilaha illallah. Te suñu borom nee na fadkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashad zikra. Na ngeen tudd Yàlla comme ni ko seen waajur daan tuddee, wala sax nu ko gën a lu ko ëpp, nu ko gën a tar. Kon buñ ni la mag ñi mënoon mënatuñu ko, waaw, donte ni jamono yi bokkuñ, waaye nañ ca góorgóorlu lu ñu mën. Bu ko defee suñu boroom mën nañoo yéege ca seeni martaba ñoom. Kon léegi istighfar xadis ñëw na ci, salaatu ala nabi xadis ñëw na ci, laa ilaha illallah xadis ñëw na ci. Kon xanaa kon léegi ñett yi yëpp sunna la, te yii moom ngay def ci wirdi wi, moom ngay def ci wasifa wi, moom ngay def xadaratul juma. Suñu boroom mu ni fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah.
Su ngeen julleetee àjjuma ba pare, na ngeen tasaaroo, ku nekk na dellu ci ay yitteem, waaye bu ci kenn nekk ci lu ma neexul nag, te ngeen sàkku ji sama ngëneel, te bu leen ca yem, wadkurullaha kathiran laallakum tuflixun, da ngeen tudd Yàlla lu bari ndax ngeen mën a texe. Ñu ni nag àjjuma am na waxtu wu ca am doole woo xam ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, nungu ko ni waxtu woowu waxtu wu bari doole la ci aljuma, muy diggante tàkkusaan ak timis. Seydina Seex tànnal la waxtu woowu ni waskurullaha gi la Yàlla wax ca suuratu jumaa, aljuma gu jot nanga ko def. Kon yow kenn gënu laa dundal sunna. Léegi nag xadis ñëwaat na ni man istaftaxa awwala nahaarin bi xayrin wa xatamahu bi xayrin qaala allahu li malaikatihi laa taktubu alayhi ma bayna dalika min adunub. Képp koo xam ni njëlbeenu bëccëg gi nee na danga ko ubbee akuk yiiw, tëjee ko akuk yiiw, Yàlla day wax malaayika yi ni leen diggante boobu bu leen ko ci bindal bàkkaar. Yow bi nga xëyee laataa ngaa def dara loo def ba nga jullee suba, jéggalu sa borom, julli ci yonent bi, bàkk Yàlla, doog a defi looy def. Xanaa kon yow loolu nga tijjee bëccëg gi. Bi nga demee ba ngoon jot, bëccëg gi jeex, loo def? Jéggaluwaat Yàlla, julli ci yonent bi, bàkkaat ko, bàkkaat Yàlla, doog a nekkaat ci sa yitte. Kon xadis bi xanaa mi ngi ci, xanaa tijaan yaa ngi koy dund. Kon nag fi mu ne ni lu coow li bari bari, ñii ñoom kenn gënu leen a ngoy ci sunna, te képp ku téye ci sunna doo dugg feneen fu dul aljanna. Man tamassaka bi sunnati daqal aljanna. Yonent bi saa sam nee na képp ku jàpp sama sunna si dugg aljanna. Almutamassiku bi sunnati inda fasaadi ummati lahu ajru mi'atu shahid. Nee na suñ demee ba jamono yàqu, sama xeet wi ñu bari soppeeku, seen pas-pas yolom, foofu nga xam dund sunna ni muy jafee, nee na booba ku jàpp sunna si rek am na yoolu 100 ku ñu shahid. Coow li bari na nag, coow li bari na ci ay parti yu bokkul, waaye loolu na nit ki dem ak xelam, xalaat, seetantal ba loola doy ko mu doog a dugg. Yonent bi saa sam nee na laa tajabu bi amali aamilin xatta tanzuru bi ma taxtatimu la. Bu leen yéemu ci jëfi aji jëf ji lu dul ni da ngeen a négandiku ba xam mbir ma fa muy mujje. Xoolal ba tarixa bi fenkee ba fi mu ne nii, xanaa ku doon négandiku ba xam dëgg la am du dëgg war na laa leer léegi. Kon tarixa bi war nga cee mën a yéemu nag fi mu ne. Kon nit ki na fexe ba ngoy ci sunna, jaamu boroomam, sellal ko lu mu man, te xam ni nag li istixfaar di bari bari doole, salaatu ala nabi di ko bari doole, xëy la la baree noonu doole, taxul mukk it na ñu boyal la ni la lu la neex defal. Yow kay sunna moom boo ci xasee tënku mooy da ngay bàyyi lépp lu bon te lépp luy ngërëmal Yàlla nag loo ca mën nga def ko. Fastabiqul xayraat ayna ma takunu, fu ngeen man di nekk na ngeen njëkkante aw yiw. Loolu la suñu boroom wax, ndax yudrikumul mawtu, dee da leen di dab. Kon garantie bi ñu am yépp bum tax ñu naagu. Saa boo xëyee nekkal ci li nga war a nekk, ndax xamoo ba xam yow sag taalibe nangul nañ la ko wala nangul nañ la ko. Kon nag ittaqullaha wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum taybatan biha anfusukum wa atiu za amrikum tadxulu jannata rabbikum. Sunu boroom mu ni Yonent bi saa sallam nee na ragal leen Yàlla te ngeen julli julli juróom, woor weeru koor, Asaka ji ngeen alal ji nga xam ne yéen a ko liggéey mu lew ci seen bakkan, mu lew ci yéen, asaka ji génn leen ko, jooxal ko, ngeen topp ndigal li. Su ngeen ko defee dugg àjjana seen borom. Kon nit ki pour mu dugg àjjana il faut mu tënku ci lii. Léegi nag suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wax ju bari amul njariñ. Soo demee ba mënoo bañ a wax, sa wax ji yépp def ko ci tudd Yàlla. Lu dul lool rek sa xol day wow, te bu sa xol wowee nga sore sa borom. Laa tukthiru lkalaama bi gayri dikrillah, fa inna kasrata alkalaami bi gayri dikrillahi taala qaswatun lil qalb. Nee na bu leen di baril seeni wax ci lu dul tudd Yàlla, ndax nee na baril say wax ci lu dul tudd Yàlla de day waral xol bu wow. Te wa inna abada annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Nee na ki gën a sori Yàlla ci nit ñi mooy borom xol bu wow. Kon nag suñuy xol nañ koy tooyal ci tudd Yàlla lu bari. Wala taskuranna Allaha kathiran laallakum tuflixuun. Defe naa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tudd Yàlla mooy saafara xol. Xol dafa nekk loo xam ni dara mënu koo namm lu dul di fàttaliku sa borom. Fàttaliku sa borom nag lépp lu dagan rek man nga jaa fàttaliku sa borom. Julli ci Yonent bi mën nga jaa fàttaliku sa borom. Soo koy def yaa ngi fàttaliku sa borom, ndax moo la ko digal. Weneen xeet wooy man di def te mu dagan, mu leer na lii sa borom moo la ko digal, day defar xol. Kon nag nee na tudd Yàlla mooy saafara xol. Daal ni nag na ngeen beesal seen ngëm ci bari lu ngeen di wax kàddug laa ilaha illallah. Jaddidu imaanukum akthiru min qawli laa ilaha illallah. Kon daal wax dëgg Yàlla, wax ji mu gudd mu gàtt, jubluwaay bi yépp mooy tarixa bi xamuñu lum fi indi lu tënkuwul ci sunna. Léppam mi ngi ci Alxuraan, mi ngi ci sunna. Waaw, dañu woon 5 minutes rek ñu bañ a indi benn aaya, indi yenn ci xadis, ndax daanaka li ci ëpp ñun bu ñuy wax ci aaya la ñuy wax. Ñu indi ay quelques xadis rek yoo xam ne day dëggal istixfaar ci sunna, dëggal salaatu ala nabi ci sunna, dëggal laa ilaaha illallaah ci sunna. Kon nag docteur, lii nga xam ni moom nga ma santoon mi ngi nii, léegi nga ñëw saraa ko. Bu ko defee nag dégg-dégg yi gën a mën a xóot, nit ñi gën cee mën a jëriñu. Ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu xaq, di leen ziyaara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حلى آدمي خلافة ملكية